Président CNRA ci tere xeesal gi, nee nañ duñ, nee na duñu bàyyi, duñ ci reculer ndax yoon moo ko santaane. Alors vidéo bu mu def la, ñu seetaan ko ci leeral.net, mu ciy wax ba junj tamit ni que am na këru télé yu bëri yoo xam ni bind nañ ko pour ñaan ko délai, waaye moom nee na la loi daal c'est la loi. Tere publicité xeesal mi léegi léegi lay doon, amul app, amul. Bu balaay njëkk a jox mu jox ñu ci gis-gis.
Waaw, billaay xam nga sax dara. Bon, yow xam nga sama avis.
Épinglé ah.
Non, mais sama avis personnel.
Xam naa li tax ma jox ko ko.
Non, sama avis personnel si ci xeesal, xam nga ko quoi. Maintenant, wax fa dëgg yàlla, ñu may xaw a tere nelaw parce que il faut que décision yi ñu appliquer ko. Et maintenant c'est pas facile parce que il faut nga xeex ak gars yi pour essayer de faire de sorte que en tout cas avec diplomatie que mu
Ma laaj la lu bokkul ci gis-gis bi, et les contrats en cours, bu dee da nga ci am.
Waaw, mais moom laay, non, moom laay.
Der, les anciens enfants de troupe ñu may xaar, doo gaaw.
Waaw, mais non, Pape Charles, munoo nag dagg gis-gisu gars yi aussi.
Bàyyi ko foofu, bu ko tontu,
da nga war a baali rek bëgg a prononcer.
Waaw, bu ko tontu.
Baali rek nga bëgg a def. Non, dama ne wax fa dëgg yàlla.
Charles, da ngay baali.
Ñun de bu ñu paree dañuy ñibbi.
Waaw, kon j'espère que lii nii, nit yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyee lépp comprendre nañ ko et puis ñu jàppale ñu si, parce que quand même du ma toog fii ne la dañu publicité xeesa dañ ko war a défendre, dañ ko war a def. Ni ñi ñuy liggéeyal, ñu ngi leen di ñaan ñu déglu affaire bi te dimbale ñu si pour ñu mën a appliquer à la lettre li nga xam ne moom mooy décision yi nga xam. Mais grand bi ci niñ ko xamee woon.
Ay dóor la.
Ak Non, ni ñu ko xamee woon ak diplomatie, c'est-à-dire que bâton bi balaa muy génn na waxtaan ak gars yi vraiment ñu kii te daan taal otoom di seeti nit yi, na leen.
Buuba, lii ay dóor
Na leen seet
na leen seeti, waxtaan ak ñoom rek. Moom suñu grand la quoi. Ay bàyyi.
Grand Thiaroye la, amul problème naan di te buuba dóor na ko.
Serigne, waaw, Serigne, ma Serigne kii nu mu tudd, Marodi, Serigne Marodi, ngir yàlla, yaa ngi gis grand bi mu wax, jàppale ma ci rek ngir yàlla, mu am benn problème.
Alors Babacar, toi, qu'est-ce que loo xalaat ci gis-gis bi?
Gis-gis.
Waaw, Babacar Diagne nee na comme lu yoon wax la, léegi léegi lañ koy
Waaye même bu ko yoon waxul woon sax, saa yi xeesal nag, en tant que négro, ma du lu ma rafetlu daal. Ah, donc dafa am solo la comme nag y a une loi buy tere publicité xeesal. Ah, mais ko benn télé def. C'est simple, xeesal moom du say fi nit quoi, vraiment dox di xeesal ak peau noire la.
Papis Diaw.
Black is beautiful.
Bien bien, fi mu chuté.
Waaw.
Nice.
Black is beautiful, waaw. Non, c'est que maam damay dépasser kii bi, c'est vrai que c'est encouragé, mais pour mission grand bi, c'est un homme de médias. En dehors du xeesal, je lui demande par exemple mu andi gën a andi rupture ci gestion bi. Am na yenn rigueur. Au-delà de ça, c'est important, mais na gën a ferme si yenn yoo xamante ni ay correction la, parce que il peut le faire, c'est le moment de rompre quoi.
Alors Adama Kane.
Waaw, je retiens, c'est la loi, je suis légaliste. Maintenant nag bu amee ay décret d'application aussi.
L'affaire marche, vous interdit de couper loi, yaa koy couper nga naan.
Ablaye, passé nañ débat boobu. Malal, qu'est-ce que tu penses?
Waaw, parce que xeesal bi quand même mu ngi indil jigéen ñi ay jafe.
2% yi wala xaw a.
Waaw, parce que baax na, baax na, loi bu baax.
Non, Malal, xam naa dafa war a gëmmentu.
Déedéet, non, loi bi baax na. Xeesal kay baax
na. Charles.
Ah non, ni de grand Babacar, bul bàyyi, bul bàyyi de. Bul mus a bàyyi. Bu dee bàyyi.
Bu mu bàyyeeku.
C'est pas parce que Non, parce que da nga, c'est pas parce que da nga xees rek.
Bul bàyyeeku. Natural mistake.
Pierre, jox ma bi ci topp. Charles nee na bu mu bàyyeeku.